FM.
Dakar.
Mbokk yi, asalaamaaleykum. Ñu ngi dellu di leen ziar bu baax ci seen ànd ak RFM, di leen ci gërëm, di sàkku ñaan ci yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm ak seen i njaboot. Penco gi ak RFM, professeur Penda Mbow la ñu ci àndal, historienne. Professeur, ñu ngi lay ziar bu baax.
Waa kañ, El Hadj Assane, maa ngi lay delloo ziar.
Jërëjëf.
Di la nuyu, di nuyu sa auditeurs yëpp.
Merci beaucoup. Sa ànd ak RFM, li ñuy waxtaanee tey, ni ñu ko waxee rek, li sabab waxtaan yi mooy tolluwaayu Afrique, li mel ni modd bu bon gaa muy fuqarti nguur ci wàllu coup d'état ba ca mujj démb Guinée Bissau ca mujj daal di kon gàntal. D'abord, ban gis nga ci am? C'est vraiment jar na jaaxle.
Waxuma la jaaxle, Alaaji Assane, dama ci ànd ak naqar bu rëy, ndax lépp loo xam ne nii tabaxoon nañ ko diggante bi ñu amee indépendance ak léegi, mu war a jëmale Afrique kanam, jëmale suñu région bi kanam, dafa mel ni loolu yëpp dafa na sax. Am naa fi benn carte boo xam ne nii, carte bi dañu wone réew yi nga xam ne dafa mës a am coup d'état ci Afrique. Daanaka réew yëpp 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 am na ci ñu am juróom benni coup d'état. Am na ci ñu am juróom. Guinée Bissau bi ñuy wax nii am na juróomi coup d'état ak lu mat 17 tentative coup d'état yoo xam ne dafa échoué. Waaw, loolu nag bu amee, naka la ñuy mën a jëmee kanam? Te coup d'état bu ñëw day ànd ak ay dee, ay rey, ànd ak yàq, ànd ak armée boo xam ne nii dootoo xamante armée bi nu muy demee. Dafa laaj nag ñu taxaw seetlu. Taxaw seetlu, xoolaat suñu bopp, suñu doxalin. Ndax lii di xew Afrique, amoon na jamono Amérique latine la doon xewee, waaye bu fa xewoon sax mën nañ ni dictateur lay jox dictateur ba sax dana fa yàgg. Sud américanisation bi ñu nekkee nag fii ci sunu sous région bi, loolu dafa jar ñu taxaw xeex ko, àndandoo ñun ñëpp jóg yëkkati ko ni lii du fi am.
Ba laata ngay xeex mbir, da ngay xam lu ko expliquer.
Waaw kañ.
Lan mooy reenu métit wi?
Ñaari yëf mooy reen bi. Am na jamono bi nga xamante ni dañuy wut indépendance. Gis nga fu mel ni Guinée Bissau. Guinée Bissau, portugais yi ñoo ko colonisé. Portugais ak belge yi ñoo gënoon bon système colonisation ci Afrique yépp. Portugais gis nañ ko, ñoom ñoo mujjee sax décoloniser. Mën nañ ni Guinée Bissau bi ay so dans les années 70, 74, ba ñu reyee Cabral 73, 74, mën nañu sax ci la ñu commencé di am indépendance. Ba Belge yi ñoom it ñu bon la ñu woon. Ñëpp colonisation benn baaxul, waaye ñaar yooyu ñoo ci yées. Réew mu mel ni Algérie, nga xam ni ñoom dañu xeex France pour France jóge fa. Bi ñu xeexee France, France jóge fa, xeex bu metti muy dañu am indépendance en 62. Léegi Algérie, armée ba dafa nekk ni moom comme xeex na ba jëlee fa France, moom moo am légitimité. Militaires yi defe ni ñoom rek ñoo war di gouverner. Ba léegi Algérie da nga gis ne armée ba dafa am doole. Lu armée ba décidé mooy am. Ku fa armée bi teg moo fay am. Loolu mooy li nga xam ni mën na indi affaire coup d'état. Moo dal aussi Guinée-Bissau. Guinée-Bissau, PAIGC dafa nekk, dafa xeex xeex bu metti fii pour mën a jot indépendance am. Waaye bañ jotee seen indépendance ba léegi, PAIGC defe na ni ak xeex ak armée, defe na ni armée Guinée-Bissau moom moo war a yore nguur gi fu mu toll. Waaye nag dafa am lenn loo xam ni nag dafa nekk lu metti ci Guinée-Bissau. Defe naa ni président bu bees bi wax na ko démb, nee na lii indi coup d'état bi mooy ñu trafiquants yi may xeex ak corruption bi. Moom moo tax, moom xam na bu baax li muy wax ak lu tax ma wax ko. Car trafiquants yi may xeex, loolu moo indiwaat ñu def coup d'état. Dinaa dellu siwaat ci loolu. Guinée Bissau moo jëlee waga kii Burkina Faso, beneen phénomène la, djihadiste. Phénomène djihadiste bi dafa désorganiser sunu sous région bi yépp. Te gis nga ne benn réew nekkul fi mu nekk nii.
Kenn newul à l'abri.
À l'abri. Boo jëlee Niger, Niger démb rek ñu ngi def ay fake news du wax fam coup d'état. Nga ba ci Côte d'Ivoire, dëkk yooyu yëpp, ku ci nekk bu yeboo ñu bàyyi la xel. Ñu seet lan moo fa am. Gis nga Guinée Bissau, am na phénomène boo xam ne dafa am, armée bi ñi ci kaw impliqué wu ci trafic yeeg yooyu, trafic drogue, contrôlé niñ koy waxee ci saalu xool ndax si ndax dafay am xaalis. Ñooñu xaj na ñoom am nañu ba pare itam problème mu xeet ak waaso dafa am. Balanti yi contre pël yi, ñii contre ñee. Parce que même kii président bi muy falu, dañuy wax ne moom Du dëkk fa dëgg-dëgg. Pël la moom, ci pël yi la appuyé wu pour mën a falu. Dégg nga, loolu yëpp dafa nekk, waaye armée bi daf ñu nekk ci kaw, xëcc na dinañ am, waaye ñu ci suuf, ñoom du ñu am dara. Gis nga, am na ay at a ngi nii rek ci gannaaw, dama bokkoon ci benn bokk ci ñuy jiite benn organisation bu mag bu ñuy wax Swiss Peace, nekk Zurich. Ñu dem, dañ man ñun Guinée Bissau, ñu dem di def liggéey, di dajale les hommes politiques pour waxtaan, pour seet naka la ñuy defee. Bi ñu demee, dañu enquête ñëpp. Man dama wàcc, ñu dem ci armée bi, waxtaan ak armée bi, waaye dama waxtaan ak sous-officier yi ak ñi nga xam ne soldat su ndaw si. Benn soldat ni ma: ñun bu weer bi deewee, toog nañu ñaata weer du ñu am salaire. Ma ne ko ah. Mu ne bu ñu amul salaire, sunu armée yi, déglul bu baax li ma lay wax, sunu armée yi dañ koy jël loué ko waa MFDC ñuy xeex. Kon nag ñun MFDC nga xam ne ñun ñoo am sax intérêt dëgg-dëgg Guinée Bissau jàmm am fa. Dañuy jël sunu armée yi loué ko MFDC, wala ñun ci sunu bopp ñu dem dugg MFDC di xeex pour mën a am
nekk mercenaire. Donc ay moo tax ay du yem ci boppu borom. Ay moom
ci àddina. Léegi nag loolu am na. Nga gis ko tey Guinée Bissau, boo fa demee, traficu drogue bi, lépp lu fa am moo ko fa indi. Ba pare politique yi du ñu juboo mukk ci seen biir. Président assemblée nationale bi du juboo, assemblée ba dafa am lutte yoo xam ni PAIGC moo koy war a contrôler. Président assemblée ba du juboo ak président bi, président bi du juboo ak premier ministre bi. Loolu moo fa doon am. Moo tax tey gis nga ni ñuy reyee kii ni mu méttee. Seen président ba bi jiitu avant ñu benn président lañ fi mës a fal te kenn reyu ko mu jëm, mooy kii mujjee dem, vase bii dem.
L'autre Mané.
Maan voilà, Mané, président bi nu mu tuddati, ki fi nekkoon. Ñoom dañ leen di rey ñoom ñëpp.
Oui.
Kon nag kii démb dafa rëcc. Rëcc na tey, waaye na góorgóorlu.
Explication yi, c'est vrai que parfois ci l'armée yi la, ci enjeu yi la, ci wàllu drogue ak lumu, parfois aussi ci politique yi la. Xam nga bu ñu demee ba coup d'état du populaire, Mali ñëpp ànd ak ñële, Burkina la même chose, c'est plus inquiétant d'ailleurs.
Ah, Guinée partout, parce que itam ñii politique yi falu xaj na dañu mën a am réponse ci situation yi. Ba pare itam benn affaire dafa am tey, bu ñu gisee ñi nekk ci kaw am lu ne, contrôler ressources yépp, ñeneen ñi mënuñu jot, militaires yi dem sur le front di xeex. Bu ñu demee di xeex di rey di, ñoom ñooy dee, ñooy exposé wu, te joxuñu leen moyen pour ñu xeex dëgg-dëgg. Amuñu li ñu war a am lekk sax def dañ koy të. Burkina loolu la ñuy wax, nee nañu dañu amul woon lu ñu doon lekk sax. Léegi su ko defee frustration boobu duñ ko mën a muñ. Su ko defee ñooñu nekk ni xeex, lu tax ñuy dee te ñii di noos? Moo indi li xew Mali. Moo indi li xew Guinée, moo indi li xew Burkina, moo indi li leen feneen ak feneen. Kon nag ni ñuy gouverner suñu réew yi tamit war nañ ko xoolaat.
Risque bi mooy dana yombalal kon saay saay si seen liggéey, ndax bu fekkee ay jihadistes dañ bëgg installé wu fenn fi, fekk fa un système fragile, saay kooku da ngay ñëw rek xëtt jàll.
Waxuma sax système fragile, waaye bu fekkente ni démocratie itam doxul, comme li xew Guinée wala feneen. Peuple bi day kontaan, c'est-à-dire ni peuple bi ci boppam mooy kontaan. Moo tax ñiy gouverner aussi nañu jege seen peuple, di wàcc seen peuple.
Mais peuple yi, loo ci manti wax it, ñu ngi rey seen musiba. C'est-à-dire nit aussi il faut nga yee leen, nga wax leen li dëgg.
Ah déet.
Ñu ngi rey seen musiba.
Xeexu démocratie moom tey lañ ko war a gën a samp. Tey la ñu war a gën a jóg. Et puis parti politique yi dañ deful seen liggéey. Encadrer jeunes yi, wax ak ñoom, di leen former, di waxtaan, jox leen ay perspective. Perspective da du lekk rek nga jóg léegi rek am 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 am. Xam nga bu yàgg
Parce que parti politique yi, enjeu benn bi rek mooy folli la wala waaw ma réélection wala folleeku.
Folleeku te itam.
La preuve, élection yi mujj, ñu bari ña leen waroon woteel lay ba mujj indi mooy naan comme xàmmee wuñu bulletin yeeg, xamuñu nu ñuy wote, parce que vous n'avez pas eu le temps de leur apprendre.
Ah, amuñu temps apprendre, ñu jàngal leen, amuñu temps ñu wax leen dara. Et puis nit ñi xamuñu sax ñi ñuy fal ñi lan la. Moom daal nañu folli wala nañ def lii. Wala jeex.
Wala ñu continuer seen pouvoir rek, oui.
Léegi nag loolu yëpp dañ ko war a jàngaat, xoolaat ko ba pare. Léegi boo ñëwee ci sunu réew yii, réewu Sahel yii ngay gis nii, dëgg-dëgg koom-koom bi demeewul noonu. Comme koom-koom bi demeewul noonu, dañu war a xoolaat ñun ci sunu bopp ni ñuy taxawee. Jëf, parce que tey tamit boo xoolee nga gis oto yu bari yi, kër yi rafet yi, nangam nangam, nit ñi dañu naan non, pour politique d'abord ci ngay mën a dem pour am alal. Soo demee pour am alal boobu, il faut ma xeex pour dindi ka fa ne, pour mën fa toog, pour mën a am ci li mu am. Léegi dañ ko war a xoolaat. Comme ressource yi, Yàlla def na zone bu am ressource la aussi, te dañ koy waxante, ñi nekk ci biti aussi di xool ressources yooyu tamit, duñu bàyyi suñu réew yi nekk ci jàmm.
Ku ne am nga sa camp.
Mais pour rationalisation boobu nga wax, maanaam ak yamale ci wàllu am ami réew mi, qui pour le faire? Parce que ñi ko war a def, ñoom ñooy daggal seen bopp li ëpp.
Loolu nag mooy problème bi wax.
Assemblée woo, pouvoir exécutif woo, ministère o, agence o, ñooy njëkk a daggal seen bopp li ëpp ci nar wi.
Bu ñu daggoon sax li ëpp ci nar wi rek yem ci, waaw, waaye dañ ci dul yem. Dañuy accaparer lépp de différentes manières. Léegi bu ko defee nit ñi teg ci seen bët. Xam nga tey léegi bu yàgg ba sax da nga daan làqatu. Man dama daan gis bu yàgg ba ñi nga xam ne dañ daan jël alalu réew, dañuy làqatu di wut ay prête-nom, di làqatu. Mais léegi kenn làqatootul. La ngay wone sa am-am, noo ko mën a wone, noo ko mën a wone. Bu ko defee nag ñeneen ñi teg ci seen bët ne ah, politique rek mooy tax nga am dara, politique rek mooy tax nga def dara. Bu ko defee ñu xeex. Ba pare itam lenn dafa am. Gis nga ñii di xeex naan dañuy xeex drogue, ñoom ci seen bopp nañu wax lan la ñu def ba ñu yëg si fii. Waaw, parce que itam koo gis rek léegi mën na wax damay xeex corruption, waaye moom ca boppam la mu def ba yëg si fii du ko wax. Waaw.
Maintenant professeur, au-delà de problème yi yëpp moom am na lu wér la jàngat bi nga def, mais na beneen mbir mi mooy ban ak ban xeltu ak xel, ndax yëf yi da nga koy xeex ak intelligence, lu ko mooy saafara yu jur jàngoro rek ngay mujj am. Parce que li xew Mali, Burkina, lu mu metti metti, am na nu ñu koy xeexee, am na nu ñuy foqatee nguur yi, yëf yi jaxasoo, système bu déréglé, finalement la ngay ama yées sax la nga doon xeex.
Waaw, mais gis nga bu ñu continuer nii, Alaaji Assane, ay ati ati reyante la ñuy am. Ay ati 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 désorganisation de l'État. État dootul amati. Parce que am na kii yoo xam ne nii, état yoo xam ne na sax nañu yàgg na. Tu vois, man je pense que tey première chose, CEDEAO dafa war a soppeeku, ñu xalaataat CEDEAO. Parce que tey jii boo demee ci région yii, li ma gën a metti mooy fii yëpp am lii, xale yi jàngatuñu école. Yàgg na. Gis nga Mali, histoire yi fu mu jógee, école ya nga xam ne xale yi jàngatuñu ay ati ati at, foofu la mbir ma commencé. Boo demee tey dans le Burkina, au Burkina tey jii, wala nga dem ba ay Niger, djihadiste yeeg problème sécurité yi tax na déscolarisation, xale yu doon dem école sax dematuñu. Kooku phénomène bu garaaw a ngi noonu ci at yi ñuy jëm. Nga dellusiwaat, talatuñoo béy ba lekk. Waaw, sunu région bii li ma gis nii ci sud bi, bu fekkente ni béyatuñu ceeb, ñu fay béy yàmba wala leneen, da nga foog ni xiif du fi am bu ñu demee ay ati at ci at yi ñu jëm kanam. Kon nag dafa laaj ñu jóg te xalaat yooyu li koy def, mënuñu, kenn mënul gouverner réew ay borom xalaat, ay borom xam-xam ñu dindi leen sànni fële, mënul nekk. Il faut borom xam-xam yi dellu si.
Beneen jafe-jafe bi mooy honnêteté intellectuelle bi njàngat yi laaj de façon générale, parce que aussi moi j'ai l'impression que ku nekk li la tax a jóg, mbootaayoo, ONG woo, kuréeloo, parce que Mali ba fa yëf yi xewee, autant les gens ont dit nañ sanctionné colonel Goïta ak ñi mu àndal, am ñu ne déet, di yuuxu tëbaka dal. Burkina yëf yi am ñu ne waaw, nañ sanctionné Burkina. Mais sa waay, boo bàyyee mbir muy raam ba jur leneen, finalement tu as un double discours. Est-ce que loolu waris ko mën a wàññi, ñu am ay benn wax quand même ci mbir yi?
Xam nga problème bi mooy wax ji duñ ko raay. Parce que li tax duñ ko raay mooy bi ñu jógee bàyyi Tchad mu mel ni doomu président ba militaire ñëw jël pouvoir bi. Mu normal. Ñeneen ñi ñëpp dañ ne ah, lu tax ñu bàyyi Tchad, ñun ñu bëgg ñu créer benn ngo. Su fekkente ni tamit dañu am constitution, suñu constitution respecté wuñ ko, ñu koy soppi nu mu ñu neexee. Ñeneen ñi itam dañu naan loi amul, parce que loi nu mu metti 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 metti, Alaaji Assane, nañ boo ko bu ñu demee ba signé ko ba voté ko, nañ ko accepté. Loolu mooy sauver suñu réew yi. Bu ñu demee itam ba nga xam ni lii yëpp am na, Goïta ñu condamné ko, ñoom ñëpp, ñoom tamit dañu war a def li nga xam ne mooy yoon, mooy ñu toog waxtaan ni nii la ñu mën, nii lañ ko mën a defee, nii lañ ko mën a defee. Bu ko defee ñu waxtaan. Gis nga sanction yi ñuy def, sanction économique yi, ñoom ñooñu de du leen metti, ndax dinañ trouver toujours fu ñu lekkee ak fu ñu naane, waaye peuple yi ñoom lay metti. Ñi doon ñàkk dañuy gën a ñàkk, ñi doon souffrir dañuy gën a souffrir, ku feebar doo faju. Bu ko defee nag frustration yooyu ñuy am mooy indi lii ñu am. Gis nga tey.
Maanaam xeetu sanction yi la ñu war a changer, mais nag principe bu sanction yi moom dafiy des, ndax mun Luñ la nangulul yow, mun du ko nangul Assane Gueye wala
Non seulement dafiy des. Non seulement daf fiy des, mais dañ ko war a yemale pour ñëpp. Deuxièmement, lenn itam am na, Alaaji Assane. Gis nga bu ñu demee da affaire problème mu sécurité bi, nit ñi dañu dem ba nga xam ni comme mënuñu assurer sécurité bi. Loolu mooy wax ji, wax ji, wax ji, waaye ak suñu société yi ni muy fonctionner moo baaxul. Par exemple tey boo xoolee dëkk bu mel ni Mali, ña nga gis ñu nekk ca jihadiste yëpp yëpp, lu ci ëpp ñi ay jaam la ñu woon ak ñi ay nit ñoo xam ne qui était exclu, marginalisé.
De la société. Société tamit day évoluer, day changer. Mais mënuñu société bu mel ni société malienne di fonctionner na mu daan fonctionner jamono Soundiata Keita ba léegi. Même nit ñi ñooy yore pouvoir, même nit ñi ñooy dominer, même nit ñi ñooy am alal. Loolu dafa war a dakk.
Finalement lii mooy expliquer ndeke li tax ñun suñu ñàkk gi, donte am nañ ay ressources yu bare bari ci sous-sol bi.
Am na ak ñàkk gi ba pare. Léegi sous-sol bi dañuy bàyyi, dañ ko war a exploiter actuellement, delloo ko ci askan week nit ñi. Am na itam problème yoo xam ne war nañ ko résoudre. Les problèmes démographiques. Xam nga aussi mënuñu bàyyi di jur ay doom, bu ñu leen juree du ñu am lu ñu leen jox, du ñu am fu ñu jàngee, du ñu am lenn. Nañu xoolaat aussi, ñu étudier suñu société ni muy évoluer.
Éduquer xale yi, c'est-à-dire xale moom, képp ku la fi wax ni mën nañ bàyyi xale mu taxawaalu ci mbedd moom, jël doomam denc këram, waxul waxu dëgg.
Éduquer xale. Mais tey jii boo jëlee
Ku sañoon sa doom di nga ko sang, dina set, dina sol lu baax, dina jàng, dina am xam-xam. Amul kenn kuy nangu taxawaalu tambambalu gune ci mbedd yi ak noo ko mën a wutali nag aw lay.
Tey jii Absolument. Tey jii boo ñëwee ci mbeddu Ndakaaru yi, ñun dañoo am suñu yelwaankat. Waaye tey xale yu ndaw yi yëpp ngay gis ak famille yi installé wu ba ci corniche bii. Tey jii boo leen xoolee, ñu ci bëri Mali lañ jóge wala ñu jóge Guinée Bissau.
Mais souvent on laisse faire, dañuy bàyyi muy dem dem ba jaan ja romb, ñuy débat rek.
Te xale yooyu nekk ci mbedd mi, bu ëllëgee lan nga bëgg ñu nekk lu dul délinquant? Lan nga bëgg ñu nekk lu dul délinquant?
Kenn du yaroo ci mbedd.
Kenn du yaru ci mbedd, mbedd du yar gu ne. Léegi bu ko defee ñun ñii, ñun Sénégal, problème yi am Guinée, Guinée Bissau, Mali yëpp, ñun dafay yokk suñuy problème parce que fii la ñuy wut si.
Justement, loolu laa doon wax ne même bu fekkee ni ñun, macha Allah, je touche du bois, suñu démocratie may nañu noo xamante ne kenn xalaatul armée taxawee nen ni xëy na, waaye ay da dul yem ci bopp borom nit ñi. Bu nu màbbisee dal sa kaw, économie yëpp ay laalante, bu ko defee ñëpp ànd maase pauvre mu jeex.
Mani La ñëppay ànd maase bu, mais bu yàggee sax yow la nga préserver woon dootoo ko mën a préserver parce que bu système bi demee ba désorganisé wu, dootoo ci mën dara. Tey jii man li ma gën a jaaxal mooy tey jii par exemple affaire Casamance bi la ko sulliwaat fu mu jógee. Je me pose des questions, mënu ma gëm rek ne ni nii rek dafa jekki-jekki rek génn.
Moo tax nag
Li xew Casamance, la xew Guinée Bissau, xew feneen, lépp lié.
Il faut arrêter donc de dire way ñun moom cundum dara duñ jot. Bon, du ma jàngal benn kilifa wala armée li ñoom xam nañ ko bu baax, macha Allah. Mais bu ñu nelaw benn yoon. Et puis c'est l'occasion, professeur, ñu gën a bàyyi xel étranger yi duggin wi suñu réew ak yooyu tamit.
Ah, xam nga itam boobu problème dafa am. Problème bi mooy Alaaji Assane, dëgg la, dañu teel a ubbi espace bi, wax ne waaw, libre circulation des personnes et des biens. D'accord, lu baax la, mais des personnes et des biens, c'est-à-dire li ñuy circuler, nit ñu baax ñuy ñëw aussi, délinquants yeeg mafia yeeg ñëpp aussi noonu lañ ñëw. Tey boo ñëwee tey li xew ay cité Mixta, xew Nord Foire, Ouest Foire, ay nit yi fay et cetera, ay kër yoo xam ne xamuloo lu ñu fay def, ak lii ñu xewal ci réew mi. Ah, su yàggee nag ak lu ñu am doole, gis nga mafia yi dañuy dem ba ñoom ñooy influence sax kuy faloo kuy folleeku.
Dëgg la. Dëgg la, dëgg la.
Te ku ñu fi teg seeni waaw ngay dox. Loolu moo xew Amérique latine, moo xew feneen ak feneen.
Dëgg la.
Kon nag ñun dañu war a vigilant, xool. Et puis politiciens yi, politique yi am nañu responsabilité bu mag a mag. Du ku ñu jot àndal, du ku ñu jot jël xaalisam, du ku ñu jot war a wax ak moom. Parce que bu ëllëgee day remettre en cause état bi ak yi ñu am yëpp. Problème mu sécurité mooy problème numéro un, te sécurité façon bu ne la.
Fu ne la moom kay, nit ñi moom fu ñu jaaree bunt bi mu tëy, ñu jaaree ca ginnaaw, ca wet ga ca des.
Te Sénégal comme léegi ñu ngi naan dafa am dañuy exploiter pétrole, dañuy exploiter gaz. Ah, nga foog ni nag loolu yëpp du attirer ñi muy gën a attirer mooy façon yooyu. Ñooñu lay ñuy gën a attirer. Te li xew ci sous région bi day am fii rek. Day am fii, moo tax nag ñun ñoo gën a am intérêt. Man sax dama naan Sénégal moo war a jël leadership bu xalaat bi pour sous région bi. Parce que xam nga déjà ñu bi ñu defee G5 Sahel, Sénégal bokku ci woon. Ñu bëri ba ci man mi dama doon wax Sénégal daf ci waroon a bokk. Parce que fu ñuy xalaate rek mu jëm ci affaire sous région bi rek, Sénégal daf ci war a bokk, parce que bu ëllëgee lu xew foofu day dal ci suñu kaw. Benn deuxièmement, fii Yàlla def na institution de recherche yëpp, loolu man moo tax ñu taxawal Pencum Waar. Institution de recherche yi fi am yëpp ci Afrique, presque sous région bi fii la ñu nekk. Am nañu ay xalaat, bind nañu ay téere. Léegi nag problème bi mooy nu ñuy mën a def ba xalaatkat yi ak ñi politique ak diriger ñu àndandoo lëkkaloo. Loolu mooy wax ji dëgg dëgg.
Problème boobu kay moo mës a nekk bu Afrique, bu Sénégal notamment. Université kenn naatablewul xam-xam yëpp et cetera, mais problème bi kay mooy nees mën a def ba loolu ñu fay jukkee yëpp am njeexite ci décision yi politique yi.
Loolu nag dafa dañ jamono ji ñu nekk nag dafa nekk jamono joo xam ne kenn mënu koo bañ a def.
Parce que suñu avenir moo ci dépendre. Léegi borom xalaat yi nañu xalaat te buñ ko raay. Xam nga man raay xalaat moom loolu d'accord ma ci. Li xew dëgg nañ ko wax. Li nga xam ne mooy indi saafara, ñu ne lii mooy indi saafara.
Dëgg la.
Luy am njëriñ, ñu ne lii mooy am njëriñ. Loolu rek la ñu mën a def pour génn ci.
Te ñu recadrer xalaat yi également, ndax borom xam-xam yi bu ñu tasaaroo ci réseaux sociaux yi, ku ney wax ni nangam nangam, loolu du am sax solo.
Te Sénégal dafa am
Il faut que ñu am ay cadre d'échange.
Absolument, loolu moom dafa war a am, dafa war a am ay think tank. Ñu ngi commencé di am. Dafa war a am ay comme ni ñuy def ni penc yi ñuy créer partout. Te warul yem ci Ndakaaru, dafa war a dem ci région yi ñu participer lépp. Waaye bàyyi ni xalaat moom amul solo, wala xalaatkat moom dafa bari wax, wala daf ñuy tardeel. Kooku moom ku ko def rek da ngay suuxal sa
Àddina moom loo fi gis rek ñu concrétiser ko ci xalaat la jógee.
Ma ni la ba ñu génnee deuxième première guerre mondiale, Valéry moo jëkk a yuuxu.
Dëgg la.
Nous autres civilisations savons maintenant que nous sommes mortels. Te la ñu commencé xalaat. Ba am dal, ba am dal, ba am dal. Première guerre mondiale ba mu jotee, xalaat yi nga gis ni ci dund yëpp ci lañ ko xalaat. Waaye dem nañu ba nga xam ne xalaat yooyu nga xam ne xalaatoon nañ ko, dem nañu ba nga xam ne mënatul indi solution. En tout cas pour ñun Afrique, dañu war a xalaataatal suñu bopp.
Très bien.
Gis nga tubaab yi actuellement seen civilisation mi ngi suux dëgg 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 dëgg. Waaye la muy suux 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 yëpp, tous les jours seen yaa ngi leen di gis. Ku nekk yaa ngi indi xalaat lan la ñuy war a def ñoom ci seen bopp.
Ñoom xam nañ seen intérêt ñoom.
Xam nañ ko,
Mais maintenant professeur, damay profité ci brèche boobu nga ubbi. Suñu diggante ak réewum France. Suñu diggante ak réewum France, il faut que ñu lal ko ci dëgg benn, ensuite jaamaarloo ak ñoom ci wàllu xalaat ak intérêt vis-à-vis, parce que nag réewum France bu dakkalul nii mu bëgg a taxawee Afrique, mel ni bàyyi ju tiimi doom, c'est-à-dire paternalisme benn bi moo koy jural sax moom lenn li. Il faut que mu soppi formule bi muy doxee, ay woo ay étudiants ki xaw ma nu ñu tuddee intellectuel africain yi, yëgaloo ko wala boole woo ca njiitu Afrique yi. Bu tey ak gune gu ndaw ne ca bopp France di manipuler, di ruuxa fa rokki, bu yàggee vraiment ça mën na kalaate ci kanamu ci visage yu nit ñi.
Xam nga Xam nga crise u Mali bi fu mu yegg. Fu mu yegg, seen comportement la moom. Macron, mais surtout Françoise Parly ak Le Drian. Démb damay déglu Le Drian. Ma ni Le Drian moom dafa mel ni moom 19e siècle la nekk.
Ak discours boo xamante ni vraiment.
Discours boo xam ne nii léegi nag Maliens yi, ñoom it xam nga ay ce sont des gens très fiers. Surtout Bambara, li may wax Bambara moom, da nga koy rey rek waaye du dellu gannaaw.
Maa la ko wax.
Dégg nga, léegi nag fu ñuy yegg seen xalaat yi, ñoom dañu defee ni Afrique seen yëf la, dañ ci war a nekk rek di ko manipuler, lu leen neex ñu wax, lu leen neex ñu def, fu ñu ku ñu ne awal fii nga aw fa, ku ñu ne defal lii nga def ko, ku ñu ne dellu gannaaw nga dellu ko. Mais Afrique dafa soppeeku. Ak a gaaw ni mu soppeeku.
Dëgg la.
Dafa soppeeku te Mali gis nga mënoon nañu bañ a yegg fii. Su fekkoonte ni ñoom jëloon nañu Maliens yi comme ay partenaires, ay nit yoo xam dañ leen wekk, nit yoo xam dañ leen fonk, ñuy toog di waxtaan. Kon du ñu yegg si fii.
Dëgg la.
Waaye bu fekkente ni nit ki nit koo xam dafa dem ba amatul dara, réglé wul benn problème, te ñoom nekk nañ fa lu mat jihadisme yi gën a yokk. Di ñu fexe duñu dañuy jéem a seet naka la ñuy def pour génn si ñii nga xam ne danoo sës. Mais booy wax ak ñoom, da ngay wax ak ñoom ci njëkk ak teraanga. Waaye doo ñëw di leen po di mel ni yow da nga yore sa ay xar yoo xam ne dañ la war a topp. Maliens yi nag loolu moo tax ñu réagir nii. Dañu ni sang gagné sang perte, dund ak dee benn la, waaye booy dee nga ànd ak sa dignité. Ñoom noonu la ñu comporté woo fi mu nekk. France nag il faut mu xam ne sa Afrique ga woon démb ak Afrique gu Senghor ak Afrique bii ñu nekk tey du benn.
Woon ni na de.
Dafa changé. Xale yi xam boo dee boo jógee ni da ngay dem France, ñu ne la doo dem. Jàngeetuñu France, xamatuñu France, génération yi xamuñu France. Xamuñu sax lu leen lu ñu jotale ak France, xamuñu ko sax. Léegi nag bu fekkee ne da nga ñëw Goïta nga defee ni moom xam gaw ma ni sax daan na dem France. Boo ko seetloo. Léegi nag bu fekkente ni ñoom dañuy ñëw rek, au lieu ñu toog wax ak nit ñi ci njëkk ak teraanga, ñu xool suñuy intérêt, lan moo ñu liyee, ñu jéem koo seet. Waaye bu fekkee dañu ñëw tous les jours nga dégg leen ñuy menacer nit ñi di kii, et à chaque fois bu ñu leen menacer, Mali def la ñuy bañ, ñu bàyyi loolu dem ci leneen. Ça veut dire que mun amatuñu sax possibilité pour mettre en exécution ces menaces yooyu.
Maintenant interlocuteurs yi rek, c'est-à-dire que il faut que Afrique, parce que wecc konte boo gis day fekk yow nga am benn ndëgërlaay gi, c'est-à-dire au niveau de l'Afrique bu ñu mënee am, wax nga sànq ñu repenser la CEDEAO et cetera et cetera, ak it suñu njiit yi xoolaat toogaay yi, parce que c'est inadmissible que dara xew Burkina wala Guinée-Bissau, les médias occidentaux gën ñoo gën a xam lu xew foofu, gën ñu ko gën a xam, parce que ñoom ni ñuy nangulee ay questions xëy na occidentaux yi duñ ko ni nangulee seeni médias personnels.
Tey jii nga jot benn président ca biir Bissau wala fii Sénégal wala beneen réew, mooy gën a yomb bu dee ab tubaab nga, RFI noo mën a tudd, que yow africain bi, yow sénégalais bi. Mais say mbiri bopp boo ko gérelul sa bopp, saa yi nit ki nu ko neex la koy manipuler.
Mani la intérêt bi ñu ci am sax ñun pour déglu ko. Et pourtant soo xoolee seen journaliste yi, maa ngi lire démb Barka Ba. Li mu doon wax ci Guinée Bissau tey dafa mel ni moom moo am. Pourtant jàmbaar lañu xale yi nekk fi, waaye doo leen gis tey ba xale yi dañuy dem di am na ci ñuy woo ñuy dem di wax Gambie wala feneen. Waaye loolu doyul. Ñun suñu chef d'état yi ñooñu ñoo war a jox gëdd ak doole seeni journaliste.
Ñu gérer suñuy propre mbir.
Jox gëdd ak doole seeni intellectuel.
Oui.
Jox gëdd ak doole ñi nga xam ne ñoo nekk fii di organiser société bi, nekk ci société civile bi. Ñooñu ñoo leen mën a dooleel. Tey Macky Sall mi tey bu bëggoon a jóg tey dindi embargo bi contre Mali, doon na mën a nekk ci tant que CEDEAO ko ci benn fànn rek lay mën a nekk. Société civile bi yëpp, intellectuel yëpp ànd dooleel ko pour mu def loolu. Suñ ko dooleelul day mën du mën a day mel ni day am dañuy takk loxo yi. Léegi nag suñu société yi ñoo war a xam fan la. Tey boo gisee franc CFA bi ñu dem ba di ko dindi, def éco, di wax éco, parce que dafa am xeex bu intellectuel yi xeex dëgg dëgg dëgg, te fii la doole biir Sénégal. Mi ngi doole fii, ñoom Samba Ndongo Sylla, ñoom Moussa Dembélé, ñeneen ak ñeneen ñoo nekk di ko xeex, di ko xeex, di ko xeex ak ay argument kakku nabbu ko, di ko xeex, di ko xeex ay xalaat. Ba France mënatul xam ne lii dëgg la, mënatul wéy, mu dellu gannaaw. Léegi leneen lu mu mënti doon aussi, tey jii bu ñu mobiliser ni lii la ñu bëgg ñun Sénégal ci sunu réew, dooleel Sénégal ba àddina yëpp dégguñu. Kon président bi dana mën a ni: ah, man kat embargo bi mënatuma ko def parce que sama opinion publique. Te nag ñi ñuy jiite nañuy tenir compte ci li seen opinion publique di wax. Parce que foofu d'ailleurs loolu moo leen di préserver sax ñoom.
Dëgg la.
Parce que buñ ko deful, ñu nekk ñoom face à face rek ak France ak ay waa France yi, du ñu mën a am doole bi nga xam ne ci la ñuy mën a sukkandiku ak légitimité boo xam ne ci la ñuy mën a sukkandiku pour di dire: ah, lii kat bu ma ko defee sama réew du ko accepter.
Très bien.
Loolu moo tax nag ñu war ñoo dooleel, war ñoo gëddaal, dooleel intellectuel yi, dooleel opinion publique bi, parce que opinion publique bi buñ ci sukkandikuwul, ñu bàyyi leen ak borom sur le plan international, du mën a nekk. Même Nations Unies tey dañ ko war a réformer. Parce que intérêt Afrique, parce que Nations Unies ni muy fonctionner, deuxième guerre mondiale la taxoon ñu créé ko. Deuxième guerre mondiale jeex na léegi, nee naa ak Covid beeg yëpp mën nañu sax ñu ngi ci troisième guerre mondiale. Léegi nag buñ koy xalaataat, mënuñu ko xalaataat mu la def leneen sans ñun africains yi.
Mais pour nga peese dara ci balance bi nag day fekk moo tax liggéey baax daal. Foofu la ñuy jeexale, professeur la gërëm nañ dem liggéey yi daal. Loo ci mën a dégg, il faut ñu liggéey, parce que jamono yi nekkatuñ ci jamono yi tibbante tànk gi réew mi nekkee ak réew sous région bi.
Déedéet, déedéet.
Waaw, jamono yi liggéey la ñu nekk.
Te Sénégal nag, ma xamal la
Pour sa baat mën a peese dara ci àddina, il faut que nga am loo wéeru.
De ma xamal la nag lenn nag, dañu am une responsabilité historique. Loolu dañ ko am depuis ba Sénégal des Sénégal. Dañ ko am suñuy intellectuel, dañ ko am ci suñuy religieux. Parce que tamit ay intellectuel lañu. Dañ ko am depuis toujours. Période colonisation, gis nañu ñoom Cheikh Moussa Camara li ñu bind, keneen ak keneen. Gis nañ bërki démb la ñu def fii colloque ci Thierno Souleymane Baal. Ñoom ñëpp dañu am seeni xalaat. Ñun dañu am suñuy xalaat. Jëlee naa ko, waxuma sax intellectuel yu mag yi, ñoom Cheikh Anta ki ay Senghor ak ay Alioune Diop ak ñeneen ak ñeneen. Ba léegi lu tax bërki démb ñu am prix Goncourt? Lu tax Boris bërki démb am prix? Léegi nag leadership boobu ñu am la ñu war a liggéey nag, mu jëriñ Afrique. Panafricanisme bi ñuy wax, Sénégal moo ko war a njëkk a porté. Comme Macky Sall tey moo jiite Union africaine, mais idées yi yëpp mënu fa dem bàyyi ay intellectuel am, na wéeru ci ay intellectuel am pour mën a indil dara Afrique.
Très bien, jërëjëf professeur. Laata ñu lay bàyyi, Sénégal Burkina, di nga seetaan match bi?
Ah, man nag xam nga damay dem seetaan tuuti daw, parce que bëgguma am déception. Xam nga damaa ragal déception.
Stress bi ngay bañ daal.
Waaye nag tey dinaa seetaan. Ah, gëm naa nag man gis nga Aliou Cissé. Sama borom kër toujours day xuloog man Aliou Cissé nanguwuma ku ko wax dara. Parce que fi mu yóbbu équipe bi, Kenn musu ko fa yóbbu.
Dëgg la. Maa la ko wax.
Te ndam laa bëgg ci équipe bi mu am, ñu indil ñu coupe bi fii.
Loolu rek laay ñaanal Sénégal. Damay gis ay nit di lay wax ay waay ñaanal leen Sénégal ndax mu gagné.
Ndax xol yi féex benn jour sax xol yi maasee tàppe.
Wallaay, waaye Yàlla dina ko def, Yàlla lu rafet rek lay def.
Incha Allah. Jërëjëf professeur Penda Mbow, jërëjëf di Mbow, jërëjëf. Ñu koy sant bu baax di ko gërëm, professeur Penda Mbow, historienne, doon jàngat rek tolluwaay gi ci Afrique ak lii nga xamante ni moo fi di ram ca Yàlla bu mu egg ci ñag bi. Waaw, képp ku foog ne dina la fi ba ndax nga sa bopp. Waaw, àddina moom jàmm daal moo gën ay ci loo mën a dégg nag. Boo koy wax nag waxin we yomb xaw ma daal, waaye billaay ku ji dund bisub fitna rek di nga xam ne ndox sax bu ñàkkee 2 waxtu courant ñun ñu tumranke. Boo demul marché 2 fan sonn. Nit da ngay xam sa bopp. Ablaye, waxtu wi jeex na de, auditeurs yi moom nañ ma ko jéggal tey rek. Waaw, loo bëgg a waxtaanee, football bi wala Afrique? Comment ñu eggale aca 88 628 14 14 RFM.
Waratuñu nangu kenn ñëw di ñu féewal.
Am na solo bàkk boobu ngir Afrique, Youssou Ndour. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sëñ Xaas.
Alaaji.
Daal jaaxal nga ma, loo bëgg a waxtaanee yow?
Man de ñaar yëpp laay waxtaan.
Déet, xaas benn nga fi wax tey.
Damay njëkkee ci Waaw, kon baal ma ñaanal Lions yi rek daal di ñëw ci li Penda moo di wax, parce que loolu moom moo taxaw temb ci ñun.
Moo taxaw de.
Ndax fi ne ñun ku tiitul ñun man de xam wax dëgg Yàlla moom tiit naa.
Yaa ngi doon seetaan bali fitale ba muy tàkk fële ca Bissau.
Non, xam nga dama koo dund ñaari yoon. Damaa fekk
Yàlla Yàlla di wéy defal jàmm.
Dama koo fekkee 81 ku koy Samba Sagna Gambie. Mu Mauritanie mu fekkaat ma fa 89. Ma xam li ci bali fetal. Parce que liñ naan ku xamul ku ne da nga ko fekkewul.
Ay daal di nga fay bàyyi fa say marakis daal wala.
Wallaay la ci sama condamné ba mu gënoon a fonk. Fa laa ko bàyyi.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tànk neen laa indi keroog Rosso Sénégal.
Jàmm gën ay.
Jàmm daal moom lu dul jàmm jàmm ko gën. Te ku tedd ci dee nga moom. Lu dul jàmm jàmm ko gën.
Billaay wax na dëgg.
Kon nag lii soxna Penda Mbow wax, nañ ci suñu njiiti réew yi nañ ci gën a góorgóorlu, gën a waxaat ak waa France. Parce que li mu wax nii mooy li wér. Parce que am na ci ñoo xam ne ñun suñu mag ñu baax ñi loo masaan wax France dañuy wax. Waaye am na xale yoo xam ne boo leen wax France danaan la soxlawul France.
Dëgg la, dëgg la.
Wax bu am solo la, kon nañ ci gën a góorgóorlu.
Àddina moo changé, mooy dox quoi. Il faut ñu dox ànd ak moom, waaw.
Bu njëkk da nga daan wax naan kër chef de quartier wala nga naan kër borom dëkk beeg nangam, mais léegi loolu moom yoon moo tegg yooyu. Esprit yi dafa màgg. Kon nañ gën a góorgóorlu ci Afrique, gën leen a jàppale.
Dëgg la.
Te Afrique it am na ñoom it ñu gën a jàppale seen bopp.
Waaw.
Parce que liggéey suuf si am na solo de. Liggéey am na ci réew mi, ndax boo déparé Dakar ba ngay egg Kédougou wala nga déparé Dakar ba ngay egg Bakel. Ay suuf rek nga yomb ndox suuf su baax. Kon nan gën a góorgóorlu suñu dëkk yi.
Am na solo.
Gën waggar xale yi. Gën leen a sensibiliser. Ndax xale yi moom ñëpp dañ leen yóbbu rek di ñaanal Lions yi nag Yàlla may leen ndam.
Amiin yaa rabbi.
Am na solo lool, di kontaan ci Ablaye Diop bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup Xaas.
Jërëjëf.
Ablaye. Asalaamaaleykum. Waaleykum asalaam. Jërëjëf Boubacar. Miin ñu bokk. Amiin yaa rabbi. Dëgg la. Way way, dëgg la. Dëgg la, am na solo. Amin, amin, jërëjëf. Amin, amin yaa rabbi. Way.
Ñaanal ñëpp kontaan si lu nga xamante ne promesse la woon ci biir campagne bi, teewul defal na leen ko démb. Yàlla na Yàlla def jàmm si réew mi.
Amiin yaa rabbi, macha Allah, am na solo. Jërëjëf Boubacar.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
El Hadj.
Kooku?
Kii de Oumar Sow la Fuladu.
Oumar, ñu ngi lay ziar.
Gannaaw bi ma sant Yàlla julli si Yonent bi, Alaaji Assane, man tey nga baal ma dafa am tuuti fàttali mu la ma def nit ñi. Gis nga ñi may dégg si média yi, ay gars yi xam dañuy dugal ci recours.
Affaire élection locale yi, Assane. Élection locale yi romb nañ ko, romb nañ ko. Loolu dimanche bële passé law, 23 ci weeru janvier bu ñu génn. Actuellement ñu ngi ci mois de février. Moo xam Kaolack la, moo xam Taïba Ndiaye la, moo xam fu mun a doon. Élection da nga koy gagner dans les urnes. Kenn du ko gagner dans les bureaux wala Yeewu Askan, xaw ma kii Wàllu Sénégal fale ci Pikine.
Omar.
Loolu nañ ko, waaw.
Omar, loolu yoon moo ko mayee, xam nga, nga baal ma de, ah, ci li ma la dog noonu, ah.
Waaw. Waaw. Waaw.
Yoon moo mayee, comme dañu ne ci élection démocratie, dañuy bàyyi nit ñi jël la leen yoon may yépp balaa ñuy laal di basang yi.
Waaw.
Xam nga loolu mooy jàmm, mooy jur jàmm ci benn bopp réew, dégg nga.
Amul benn problème.
Comme yoon may na leen loolu lépp daal, man li ma ànd ak yow mooy nan ko def rek ci li yoon maye, parce que am réew moom dara du fi dox leneen lu may yoon.
Gis nga lu
Ku fi tëral leneen dañ ko dindi sànni ci ñag ba, mais nag li leen yoon may nañ bàyyi ñu dem jël ko ba mu mat, ah.
waaw. Voilà, léegi man lu may kii loolu, li ma leen ñaan mooy gis nga lu professeur Moussa Baldé, El Hadj Mambo Diaw ni gisee résultat bu ñu am fii si Kolda wala El Hadj Oumar Sawane fale si Ndiamacouta. Loolu ngay def élection la, da nga koy liggéey avant jour élection bi nga gagné ko jour élection bi, liggéey bi loolu la. Di ñaanal vraiment nag Lions yi Sénégal, Yàlla may leen ndam seddu guy.
Jërëjëf. Amin. Min yaa rabbi.
Vraiment Alaaji Assane, sonn nga si trop. Vraiment président Macky Sall décoré la si loolu si match bii di ñëw laa la yóbbu la fale Cameroun, nga nekk reporter RFM fale kii si final bi, nga ànd ak Aliou Cissé, nga indi coupe bi fii si Dakar laa la wax.
Jërë jërë jërëjëf. Déet. Ndeysaan, ndeysaan, jërëjëf Omar.
Maa ngi la ñaan Yàlla bu baax ba di ziare professeur Moussa Ba, Yàlla mosu ko seytaane.
Yàlla boole ñaani.
Jërëjëf.
Amin, jërëjëf professeur Balde, Mame Boye Diao, waa Kolda yëpp ñu ngi leen di ziar, Ousseynou Fall sama doom, jërëjëf. Cameroun moom baal ma toog nii seetaan rek. Xam naa bu ma demee Yaoundé moom gars yi dañ tiit tiit goo xam ne samay grand mbubb nan bàyyi noonu. Joueurs yi def fa nu mëne, ñun ñu def fi nu mëne. Ku ne am réew sax noonu lay demee, nañ teg ku ne ca place ba nga xam ni mën na fa as lëf. Di ñaan Yàlla jàmm dellu si ci sous région bi, ndax Mali gii rek, Ablaye, ñu ngi may wax ne ma kilo ndawal gi léegi bu xar bi dem na 1000. Xam nga kilo yi ndawal xar 5000, kilo nag 4000. Loolu c'est kenn ak njaween yi ñooy njëkk a dem ubbi frontière u CEDEAO bi. Ñu yendu ak jàmm.